Alright, waaw, yéen ñëpp sama gars yi, Choumi TV mu ngi leen di nuyu, Choumi TV mu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère bien que sama vidéo bi fekkaan na leen si jàmm. Mais on est encore une fois, sama gars yi, di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ne door a teew ci page bi, ne leen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri, sama gars yi, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew, mais aussi des fois damay waxtaanee série Von Produit, you know what I'm saying, série Xaalisoo, série Bété Bété, série Timis. Waaw, kon s'il vous plaît, sama gars yi, képp koo xamante ne li may def intéressé na la, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci page bi nga abonné. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi. Waaw, ñu ñëwaat fii rek ñu waxtaanee ko nag. Choumi TV nag, yéen ñi may saraan, gis ngeen ni sama gars yi, gëj naa ñëw loolu waxtaanee série Bété Bété, parce que série Bété Bété, jour yi muy génne ak heure yi muy génne, lu ci bëri du ma arrangé quoi. Waaw, lu ci bëri damay bëgg di ci def chronique, mais yéen a ma gën a xam, du ma arrangé. Dimanche bi nii daal moo ci xaw a tane. Waaw, dimanche bi nii moo ci xaw a tane. Su ma juumul, depuis épisode 34, xaw ma 33 laa gëj a chronique. Xaaral ma xool ci série bi. Depuis épisode 32, ñu ngi ci épisode 35 tey. Ñetti épisode yi nii waxuma ci. Waaw, yéen ñi koy faral di ko seetaan nag, Choumi TV mi ngi ciy jégalu bu baax a baax, di leen wax ni xam rek sama situation moo tax quoi. Mais série Xaalisoo daal, série Xaalisoo laa xam ne moom jour yi muy génn dina disponible sama côté pour mu ci def vidéo quoi. Waaw, Choumi TV di leen bëggee ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen souhaiter un très bon mois de Ramadan. Weer bi, weeru koor bi jeex na ba pare. Waaw, j'espère que ni yéen a ngi doon woor, di ñaan lépp luñ ci ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal. Choumi di leen fàttali tamit, sama gars yi, bouton j'aime bi ne leen am na solo.
Ça va.
Mais man Choumi, li ma gis mooy Sacha dafa dugg ci sëy ba pare mëntu ci génn quoi. Yeah, sincèrement, lii mooy problème bi, parce que depuis début bi ba mu ñëw di proposer Paco naan dafa bëgg mu takk deuxième femme, man depuis boobu laa teel a comprendre ni que kii dafa nar a souffrir ci biir néegu sëy bi. Man xamoon naa ne bu sax bu Paco di takk, man j'en étais sûr à 100% que ni Oumy Mbaye lay marié quoi. Man loolu xamoon naa ko. Xamoon naa ko parce que Oumy Mbaye mooy seytaane. Dafa am góor yu mel noonu, dafa am góor ñoo xamante ne duñu bëgg jigéen, mais xale bu jigéen bi fu mu leen yóbbu la. Mais su fekkente ne mbëggeel rek, mbëggeel nekk fa. Man loolu laa gis ci Paco. Bëggul Oumy Mbaye, bëgg ko de, amul sentiment ci moom, mais Oumy Mbaye seytaaneem la.
Eh, noppay dégg, xale jàpp.
Kon da nga mer ba léegi ni yow. Ça da nga génn ci li nga ne te nga ñibbisi te xam da ngay sëy, wala yow da nga jàpp ne yow da fu mu ne nii yow yaa moom sa bopp daal nii.
Lan moo la indi fii? Dangaa ñëw pour wax ma dangay fase Oumy wala?
C'est ça, génnal ci wax boobu. Man loolu indiwuma fi. Xam nga la moo fi indi? Pour nga dajale say bagage ñu ñibbi. Munu bàyyi ci problème yi nga nekk nii, génn ci nii carrément, génnal ci mer gi nga nekk yi amul benn importance. Ñëwal nga sëy sa sëy.
Paco, da nga yaakaar ni que damay caaxaan? Li ma la wax nii que dama si jug. Yow, pour yow, boo ñëwee toog fii leem leemal, man dama lay topp. Eh, bii du Sacha bi nga xamoon de. Li ma la wax nii du ma si jug. Oumy Mbaye du ma wujje ak moom, Paco.
Ouais. C'est que moom bañul ujubite, moom bañul yow nga takk beneen jabar, mais Oumy Mbaye mooy problème moom, parce que tam il faut nga xam ni dafa am jaar-jaar ak famille boobu noonu. Déjà début bi rek, yéen ñaar yi ngi doon génn, moom muy def sacrifice bu jéem a débarrassé ci Ali Mamadou, yow nga dem ëmbal Oumy Mbaye. Te sûrement kon Oumy Mbaye moom moo tegoon ay pexem ba nga ëmbal ko. Ñu génn foofu noonu, yu feel mi moom ak Oumy Mbaye, sœur Oumy Mbaye bi, xeex nañ ci biir kër googu noonu ba ñu yóbbu ko hôpital, mu nekk sur coma. Waaw, léegi yow kooku nga wëlbati dem takk Oumy Mbaye ci boppam pour mu ñëw wujjeeg moom. Man j'en suis sûr que ni Sacha bañul wujje, mais bëggul wujje ak xale bu jigéen boobu. Loolu mooy problème bi.
Yow Paco, est-ce que yaa ngi xam yow ban Oumy Mbaye nga may wax mën naa wujje ak moom? Oumy bi nga xam ne dafa fekk man ak yow ñuy bëggante. Su doon sax moom moo ma jiitu si yow, ma ne ok, mais mu xam man ak yow dañoo nekk, Oumy di def lu mu mën pour yàq suñu diggante. Paco, keroog sama togg jël njël, ñëpp toog, Oumy dem jël sama cin def ci xorom, ma am gàcce bu rëy.
Waaw, foofu moom xëy na moom dafa juum, mais foofu du Oumy Mbaye moo ci defoon xorom quoi. Ñun ñëpp xam nañ kan moo ci defoon xorom, mais doon Oumy Mbaye. Yëfeel mi xëy na côté boobu nag moom dafa juum. Waaw, fii moom dafa juum quoi.
Bi ma fi ëmbee dem di àkk si ñoom Oumy, Oumy buux ma ba ma ñàkk sama doom. Yow Oumy boobu noonu nga may wax tey, nga am audace jàkkaarloog man di ma wax man ma wujje ak moom.
Suñ la waxee na boo defee ba pare ñëw nag toog ni copp coppaaro.
Jàpp sa ñaam bu mel ni ku deful dara.
Est-ce que xam nga man Oumy Mbaye dama laa jéppee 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 ba mujj laa bëgg. Man dama la faa man fi mu ne nii yaay sama idole, yow rek laay topp, ni ngay sëyee noonu laay sëyee. Ba pare li ma gën a metti, Oumy, man xeexle naa la, man vocal naa nit ñi, man wax naa leen ay bal. Pour te dire yow man déplacé wu naa, man dem jëli sa baat, man nangu ñu ma ko jox, man nañ ma ko vocal baat bi. Yow yaa mën a delluwaat sa sëy au calme, mais vocal ma sax wax ma ni mu fa demee, ma préparé wu en conséquence. Man dama
Kii moom lenn rek mooy problème am, mooy moom ak Asine sooy xool ñoom ñaar ñoo ndiroo ji ko quoi. À chaque fois lépp lu xew dañ koy bëgg yëg. Waaw, ñoom ñaar loolu rek mooy seen problème quoi. C'est que ay jigéen lañ yoo xamante ne dañuy bëgg di xam bépp secret bu xew, loolu rek mooy seen problème.
Man maay ki def choix bi. C'est-à-dire bu fekkoon man maa toog durant bi nekk ba mu neex ma, man la damay takk jabar indi ko ci kër gi, kooku dañ naan maa tay la. Mais c'est ça, yow boo xoolee li fi xew lépp, ndogal bi ci sa loxo la jaare, ci sa bëgg-bëgg laa topp ba def li nga xamante ni tey mënatuma teg pas en arrière. Mais c'est ça, est-ce que ça va? Mais man li ma bëgg a laaj sax mooy yow, mais yow c'est ça, yow bëggeel gi nga xamante ni yaa ngi ko doon wax boobu ba léegi, est-ce que mi ngi ci sa biir dënn bi ba léegi? C'est ça, yow yaa ngi may bëgg ba léegi wala? Mais yow gis nga conséquences yi nekk ci biir yow tey nga bëgg ma tas loo. Mais yow c'est ça, xanaa mbokk gi nga bëgg a tas. Yow gis nga yow tey bu ma fase woon Oumy Mbaye ba ko, mais gis nga sama yaay tey nan la war a dundee sama tonton. Am na ci mbokk gi ñeneen ñoo ak ñeneen ñoo xamante ni yow xamoo leen. Tey fi mu ne nii man sax xale bu ndaw bi man ma war a tas loolu yëpp, loolu est-ce que man dinaa ko attan? C'est ça, xoolal, bu ma bëggee da nga may comprendre, su ma bëggee da ngay tafu sama kaw. Am na yoo xamante ni tey man maa ko waroon def sax nga ne ma du ci dal. Su fekkee bëgg nga ma, génnal ci li nga ne.
Paco, xam nga lan moo si dul dal? Mooy problème bu ñu am nga sipp ma ko, bii duma ko nangu. Bi ngay takk Oumy Mbaye, man maa la tànnaloo Oumy Mbaye. Jigéen ñi fi am yëpp nga dem takk Oumy Mbaye.
Ay Sincèrement nag, sincèrement, fii moom Paco bul sax jéem a sonal nit ñi quoi.
Ah?
Kii musul woon am problème pour nga takk deuxième femme, parce que boobu yow lu neex rek la doon wër. Yow boobu say affaire doxul ci moom, parce que moom dafa feebar, doo ko mës a jëfandikoo, te xam na ni du la mës a jox doom. Léegi sûrement moom mu yéene la doom, comme kay bépp jigéen booy seel mu yéene la doom ak keneen kooku, waaye amul benn jafe-jafe ci loolu. Mais yow yaa warul woon takk Oumy Mbaye saa waay. Loolu mooy wax ji. Même bu fekkente ne sa yaay du ko bëgg, bul ci ànd. Chaque jour moo xool ne seen yaay sëyuñu, yéenay sëy. Man Sénégal li mu ci metti lu ci bëri, des fois da ngay toog sa dégg ay góor yu koy wax, ah, suñu waree takk jabar naan ay dem dem dama la bëgg yóbbul mère bi, comme c'était yow say ay ngay takkal jabar. Te moom xale bu jigéen bi moom mi ngi jógee kër famille am, mi ngi fa bàyyi yaayam ak papaam, ñëw seen kër léegi war a sëy ak seen waa kër yëpp. Sincèrement quoi, il faut ngeen xam yéenay sëy, ngeen jël seen décision bopp. Mais sinon seen yaay ak seen papa yi, ma ne sa seen papa yi, mais seen yaay ak seen sœur yi, soo leen toppee benn sëy dootul yàgg Sénégal, men ñoom rek ay tas sëy.
Bi nga waree essayer koo dem essayer du si Oumy Mbaye. Xewu juma ak jeena ba ngeen nekk fa yi ñaar di flirter sama kanam.
Te sa bu ma ci yow ngay lam-laame yow Paco.
Xoolal, lam-laame ko sama yoon nekku si. Bu yeboo sax nga gëm ni xoolal musuma laa bëgg, loolu sa problème la. Mais man li ma lay wax du ma si jug. Oumy Mbaye du ma ko nangu tey, du ma ko nangu suba. Lu leer laa, li ma mën laa la wax. Mënuma ko te du ma ko def te fas yéenewu ma ko def. Muy sama famille. Yow man stress bi ma teg sama famille yëpp, ah, bi may xaru fii di xaru laa la wax. Stress boobu ma teg sama yaay ak sama papa, da nga ko fàtte. Yow boobu foo nekkoon? Fan nga nekkoon? Te pourtant daa metti woon nga dem sa yoon. Diggante bi de man maa tax mu egg ba fii. Man nag maa lay wax li ma attan ak li ma attanu. Lii moom nanguwuma ko. Loo ma teg nag ma tegu ko, mais bii du ma ko nangu.
Dama la koy ñaan, est-ce que doo bàyyi nga def nii nga ñibbisi? Man sonn na, man yow laa bëgg, c'est ça, man yow laa am, yow la ma Yàlla boole.
Wax ji dafa commencé bëri léegi. Xam nga lan la ñuy def? Damay woo sama papa mu ñëw toog fii, nga may ma sama baat, wax ji jeex tak tak tak.
Waaw, li muy wax ni moom gëmu ci tus, li wax ni gëmu ci dara. Gisoo ni léegi ree sax, lii jikkoy jigéen la quoi, you know what I'm saying? Jikkoy jigéen la, mais lii tam c'est une stratégie quoi. Suñ la bëggee manipuler say émotions, lii la ñuy def. Bu ñu xamee ne da nga attaché wu ci ñoom, suñu xamee ne da leen bëgg quoi. Sûrement xam na ni wa aji du mës a nangu ay baat bi, parce que première fois bi njëkkoon na ko ñaan baat, mënu ko loolu, delloo ko fi nga ko jëlee, du ma la mës a fase. Waaw, sûrement loolu gën a waral muy confidente à ce point là. Mais soo xamoon ni nigga bi intéressé wul, ah, lii du ko mës a génne ci baatam de. Mais jikkoy jigéen la rek.
Ko Oumy nga bëgg, moom nga choisir, nga dem wéetoo ak moom.
Bu dee sa papa rek sama xel daal na. Xam nga tax sa papa maa moom waxtaan na. Bu desee sa papa moom, xamal ni tey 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 bu dee ay kàddoom ngay xaar, yow doo fanaan ci kër gi.
Te bi ci toppaat mooy c'est ça, bul di laam-laame sama cofeel ci yow. Man yow laa am, yow laa bëgg.
Paco, xam nga lan la wax ji daf may commencé di soof. Soo bëggee ma dellu sa kër yow, xam nga lan ngay def? Mooy Oumy Mbaye nga dàq ko ca xat, nga fase ko. Soo ko mënul na xoolal, man ak yow dootul doon ci àddina, wax naa la ko nag.
Eh, cette fois-ci c'est devenu vraiment sérieux hein, mon frère. Lii wax naa la ko, nee naa la Oumy Mbaye moom bu ko takkaat de boy. Oumy Mbaye bul sax jéem naan da nga koy takk. Film yi bu ko sax jéem.
Xanaa tey la lool.
Te yow daf la neex rek nga ñëw fii nii di waxeek man nii, di ma yàq, di ma yàq tamit.
Développé.
Ami, li ngay def nii rafetul ah. Si.
Waa.
Parce que xamoo yi moo yi ngay wax ba xam ça blesse la personne ou pas. Sama papa moomu ngay wax, moom moo ne ma dellu sa néegu sëy. Li ma indi fii nii moom bokk na ci.
Sama papa?
Waaw. Sama papa moo fekk ma toog, mu ne ma demal nga sëy sa sëy.
La famille bi.
Def yow kese nii.
Bébé.
Qu'est-ce qu'il y a?
Ça va, y a rien.
Oumy Mbaye moom moo bi ñëpp ay problème.
Tu vas bien?
Ouais. Qu'est-ce qu'il y a?
Ça va, t'inquiète. Dama xaw a sonn rek, mais ça va. Lan la?
Yow, tu oublies que je te connais. Je serai. Qu'est-ce qu'il y a? Il y a un problème.
En fait,
En fait, lan? Da dal Badara.
Non, il va bien, il est avec maman.
Waaw, comme Badara dara dal ko, y a pas de problème alors.
Ouais, tout à l'heure dama doon wax ak papa, mais si affaire Maam Dior, affaire plainte bi, xam nga mu chargé ma, wax ma ay wax yoo xamante ni vraiment je pense que plainte bi moom nañ ko xoolaat Amadou, parce que te sama bàjjan dama ko yërëm tamit.
Sa gàlle dafa neex, yéen da ngeen neex. Y a pas moyen qu'on revoie quoi que ce soit. Plainte boobu c'est def nañ ko, dugg na, on laisse l'enquête faire son cours. Attends, tu vas pas me dire que Mame Dior li mu def, tu vois, toi-même, tu es d'accord avec eux?
Non, mais Mais non, Je suis pas d'accord, mais en fait Mame Dior tamit, après tout sama cousine la, te tamit benn instant man mënuma jékki-jékki di gëmm sama bët ci lépp lu xew.
voilà, c'est grave. Il y a un minimum.
Il faut que tamit benn instant ma xaw a dawal tuuti yërmande. Bébé, jàpp si, parce que plainte bi tamit sama papa lu mu wax dëgg la, bu ko defeeree.
Waaw, mais man su li ma ci jaaxal kay mooy dëgg la war nañ ko porter plainte, mais tey jii suñu insisté ci plainte bi, plainte bi amul sens sax, parce que moom déjà xaalis boobu noonu jëfandikoo ko. Li ma leer ba leer mooy Ali Mamadou sax fay ko lépp. Feel mi ba pare mu nar ci diggu kaso, njaboot ji, famille nar a yàqu. Man de su muy jaarul lu ma ko de, su doon man la du ma ko tëj ci kaso bi de. Yee, su doon man la daal du ma ko tëj ci kaso bi. Di ah jéem a gëstu nag ak moom ba jéem a xam lan lañ doon def sama doom. Feel mi daa jéem a gëstu loolu, bu fekkee dafa am lu ma war a def ci côté mystique ma jéem ko def. Ñun ñëpp xam nañ Sénégal lu jëm ci puune yi, ñu ci bëri bu ñuy ut ay puune parce que am na lu ñu koy doyee. Waaw, sûrement daal loolu laay njëkk a lijjanti digganteem ak Ali Mamadou ba xam lan lañ def sama doom ba pare. Après bu loolu weesoo soxla ma koy tëj kaso. Ah récupéré naa sama doom ba pare daal, man gisuma benn inconvénient bu ci nekk sincèrement quoi. Ay déglu bi.
Foo jëm ne yow? Kon da nga doon ñëw ci kër gi ba ñibbi te doo seet sa bàjjen. Kii lu ma ko Lu tax?
Ñibbi laay waaj nii, damay ñibbi.
Lu tax ñëw? Ay booy Ami Mbay, amal jàmm nag. Lanati la moo la naqari?
Bàjjan, sama rakk moo ma fi indi woon, wax naa ak moom ba pare, xajal ma ma jàll, damay ñibbi.
Sa rakk nga soxla woon, waxtaan nga moom.
Waaw.
Bàyyi sa bàjjen.
Loolu la ko.
Baax na, d'accord naa, maa la yàq. Waaw, Ami Mbay, yow nan lañ lay tuddee doom? May sa bàjjan war a def war a dindi, nga ànd ak baasin kese lijjanti xew ma ba xew ne ko ci ko te man yëguma ko. Ami Mbay, ay Ami Mbay, kañ nga daan def loolu te ma nekk sa kilifa ne fii nii këttin joon?
Bàjjan.
Waaw.
Xam nga ni kontaanu ma, te ku kontaanul doo woote di yëgle.
La moo naqari? Ma ngay rocc ay cër.
Li ngeen def kii.
Kan?
Neexuma. Sama rakk ji nekk si néeg bi, indiwaat ko fii, te yéen leer na leen ni Papa Seck ca la mu nekkoon jógu fa, xaaju ca ba cay jóge. Décision ba ma jëloon ca laa nekk ba tey, fa laa taxaw nag. Kii ku ko laal laal ma.
Ami, sëy bi tey nga cee rafet du xool mbëggante àndandoo noo tàqale ko te Papa Seck li muy def léegi xam na ko, te man mii toog lu ma fiy jariñ.
Hey, on ne retire absolument rien. Ñoom jàpp nañ leen, enquêteurs yi dinañ xool qu'est-ce qui s'est passé, fan la ñëw sama doom, dinañu ko wax. Ah, y a un minimum. D'ailleurs, j'ai entendu wax nañ ma que son complice am bi nu mu tudd, l'autre Mamadou, voilà, moom tam on l'a arrêté, on l'a pécho.
Ah oui?
Oui.
Donc dinañ leen enquête, y a un minimum, dëkk bi dafa am yoon. Doomu jàmbur du pain au lait, man sama doom du pain au lait, du shawarma bañ koy jël di ko placer ou que c'est pas possible que Mame Dior ñëw jël xale bi dem def lu ko neex et puis ngeen bëgg ko nëpp nëppal nii, kii bàyyil kii, c'est arrêtez.
Amadou, je suis d'accord, mais jàpp si, s'il te plaît, dama la ko ñaan rek, xalaat si.
On parle de ton fils.
Je sais.
Sa doom, sa deret.
Ah, sincèrement, man li ma gis daal mooy nañ jéem investigation rek, def ay investigation pour xool fan la ñu yóbbu xale bi ak lu ñu ko def. Loolu rek moo ci important quoi. Loolu rek moo ci important parce que mën nañ ko def benn affaire boo xamante ne mën na ko topp ngir dundam quoi. Léegi suñu investiguer de ba xam ne Ali Mamadou lii la ko doon doyee, ah léegi après soo leen baal Mame Dior ngeen baal ko mu génn, parce que su ngeen ko bàyyee ci kaso bi noonu da ngeen gën a compliquer mbokk rek. Ah yeah, man dama xalaat bopp.
Rafet li de.
Imagine being able to build anything just by thinking
Sincèrement, sama xalaat bopp.
Day dëgëral diggante tax ngeen jiboo.
Man nag lii moo tax maa yow moom duñu mës a jiboo.
Voilà.
Déedéet, man du ma mën a jiboo ak yow.
Waaye waaye kii du borom turandoo bi. Keroog de kër ma xuj def nañ fa doom ku ne indi àndam tànta.
Ay ay man.
Ay lañ def fee.
Neex la rek.
Fee.
Waxoo ma dara, loolu tax nga ñëw ni pat, waxoo ma dara, loo leen fay def?
Loolu la laa ci boole.
Loo leen fay def?
Xanaa def fa dëbb fa zibile def suñuy yëfi boroom doom di jël liiram gedd ak mbokkam dem.
Mère Fatma nag këppoo sow ba mel ne kuy nëpp.
Waaye lan leen di tuddee doom doo leen réglé ngeen di sibile mel ne ku ne ci nawetaan.
Waaye gis nga Birahim Diaz.
Fii Birahim Diaz.
Kumba Taal.
Kumba Taal mi ni Birahim almet ci digg laa.
Kumba Taal mooy Ibrahim Diaz. Yéen wéru leen de. Waaw, mi ngi noonu. Yéen seen problème, yéen seen famille, yéen da ngeen am problème quoi. Yéen da ngeen am problème. Sooy xool li gën a tax sax ngeen xaw a déstabiliser wu mentalement, parce que seen problème xeet yi ngeen dund depuis des années bi ngeen juddoo ba tey, booy xool sax loolu moo leen topp yéen. Ay problème xeet moo leen soxal, ay problème xeet moo leen soxal.
Juma Caam, foo jëm? Ah, foo jëm?
Papa man.
Papa man la.
Kheucha mu jël fii benn appartement fële.
Eh, yow jóge woo ci kër gi. Buy dem moom na dem ci kër yi mbokkam moom. Na génn kër gi moom dem ci kër yi mbokkam, téewuma ko. Yow génnoo kër gi. Dégg nga li ma la wax? Yow fan nga xam ak fan nga jëm? Yow bàyyi sa kër gu ni léegi nga moom sa kër di dem tam te tampeloo ci ay appartement. Yow Juma Caam, yow lan moo la dal? Ah, ñeme nga maa romb fii naan danga may wan gannaaw di dem.
Waaw papa nag, papa gis nga Kheucha mii sama jëkkër la papa.
Waaw.
Sama borom kër la, te yow danga maa digal ni ma sëy. Nga ne ma damaa war a sëy. Yow ma yàgg jàngal lool sama nopp pour may sëy. Kon bu ma demee ba am jëkkër nag, sama jëkkër soo waxee man damay topp sama ndigalu jëkkër. Sama jëkkër nee na ñu génn ñu dem si appartement, damay génn ànd ak moom dem appartement.
Waxewu ma la ko woon noonu. Du circonstance yi laa la ko waxe. Booy dem na dem ci këri mbokkam. Sëy bi foofu la toll, bàyyi ko mu dem toog ci këri mbokkam, nga toog ci say këri bokk.
Ndiaga, sincèrement yéen seen père Ndiaga Thiam mi soo leen ko toppee booy di ngeen yéex am solution de. Li nga sama père Ndiaga Thiam mi soo leen ko toppee di ngeen yéex am solution seen affaire kas yi quoi. Man j'en suis sûr que ni li gën a tax bëggul nga dellu kër jooju, mère Issa Ndiaye la. Mère Issa Ndiaye ak lébu boobu gis ngeen ni ñoom ñaan ñoo raciste quoi. Léegi sûrement te man sax ci benn côté tam dinaa ko comprendre parce que tamit yenn sëy yi tamit mooy loolu quoi. You know what I'm saying? Ñëw dugg ci kër goo xamante ne nit ñi ne lay xoolee benn bët ni ñoo la gën. Film yi loolu tamit ci benn côté dafa xaw a métti ci biir xol quoi. Mais su fekkente ne Kheucha bëgg na la yóbbu ci appartement, man loolu je suis d'accord. Man lii chaque jour moo xool ne man je mi gisuma problème bu nekk sëy appartement. Sénégalais yi bëri ñu ngi koy critiquer nag de, mais sooy xool xale yi, maanaam jeunes yi jël seen appartement nekk ci di sëy seen biir, mun naa ni seen sëy ni muy yàggee sax du ko yàggee bu ñu demee di sëy kër mbokk. Ah, ñu ci bëri si ñoom bu ñu demee kër famille sëy yi day gaaw a tas sincèrement quoi. Surtout première fois bi ngay sëy ko marché wul, ñu fitnaal ko fa. Waaw, bu fekkente ne kay jël nañ décision pour dem jël appartement, man su muy gisuma benn problème bu ci nekk. Mais c'est que sama père Ndiaga Thiam moom bëggul xale bu jigéen bi des ci sëy bi quoi.
Lijjanti la ñuy lijjanti ba noppi. Situation bi moo nekk ci état d'urgence su guerre. Ci guerre la ñu nekk. Ennemi warunoo infiltrer. Ba ko mu dem.
Papa, man damay ànd sama jëkkër de.
La ngay dem.
Damay dem kay.
Juma Caam danga maa jëndee booy bi.
Man damay
Bàyyi booy bi mu dem. Ba ñu lijjanti li ñuy lijjanti ba noppi.
Papa, man Kheucha mënul nekk fii nii di ma jàppale, di ma soutenir ba tey ci lu ma nekk mu nekk le ma ci. Léegi nag bàyyi ay mbokkam yëpp nekk ak man. Léegi nag du ma ko bàyyi moom kese muy génn kër gi. Su génnee moom papa, man ak moom ñooy ànd. Damay dem de.
Aha, xam nga yii kii ñii waa kër Issa Ndiaye yi ñoo bone nii. Yaa ngi dem nag di ko topp, mi ngi lay torturer. Kii ba mu taxawee ak man di ma tontu, nga waroon a xam ne du jëkkër ju baax.
Ah, yow Nogay, xam nga ban heure moo jot? Naaj na di te soo ba léegi maa ngi toog ci salle bi, gisuma la nga romb, gisuma la nga yor pañe marché, gisuma la nga def dara. Moo tax may naa yéeg seet la di.
Dëgg la kay, dama xawoon grippe, moo taxoon ma ñëw tëdd ma sànq ba léegi gisoo ma.
Grippe?
Dama grippe, waaw.
Ak a gaaw. Yow démb romboo fi ne da ngay seeti Juma Caam, xaw ma Daba Caam, tàggoo.
Dëgg la kay, waaye bi ma ñibbisee ci li ma grippe bi daaneel.
Nogay, Nogay, waxu xale mag ngay waxal.
Waaye yow ay mère, yow da nga compliqué nag de. Kii dafa grippe, kii am na ñu demee sax mën na ëmb parce que dafa am jëkkër, jëkkëram laataa muy dellu jël na ko. Mais lan moo waral mère Fatim Thiam bëri ay problème? Man loolu laa laajte quoi, lu waral mère Fatim Thiam compliqué?
Te même bu fekkee dara dalaa dal, war ngaa mën a yëkkati sa téléphone sax boo mënul wàcc, nga ne ma yaay, ma ne la naam, nga ne ma kat man kat daa am lu may metti, gënu rafet. Léegi ñun daal dañ ñoroon a toog ba heure añ jot, léegi ñu daal di fande.
Déedéet yaay, dama doon tëdd nii tuuti rek, après ma jóg dem toggal la.
Ah mais ban heure moo jot? Xool sa téléphone, ban heure moo jot? Kon ban heure ngay dem marché ak ban heure ngay taal? Xanaa njogonal lay doon. Nogay, yaa ngi changé jikko, changé nga comportement. Gis naa ne keroog ba ñu waxee ci waxu ravitaillement bi, ñu delloo dépense bi muy jaar sama loxo. Nogay, gis naa ne boobu ba léegi yaa ngi changé comportement.
Wallahi yaay, du problème ravitaillement bi, loolu pare naa ci bu yàgg, amu ci benn problème, billaahi. Du loolu, bu wax loolu.
Dëgg la Nogay, maa la mag.
Bàyyi ma jóg dem def marché.
Maa la mag te ku la mag ëpp lay sagar. Maa la mag ndax jur naa lu la ëpp ba andi la fi. Te jey na ba mii bu la magul magoo ko. Lan ngeen bëgg? Bàyyi leen di sëy maa tey.
Nanguwuma ku la def dara.
Live your biggest life in the new GMC Acadia.
Dégg nga li ma la wax? Juma Caam de day génn kër ànd ak kii naan dafa jëlee appartement.
Cheikh, lan la, lan moo xew Juma?
Maam booy, wax dëgg Yàlla, bu ñu nee dëkk dafa metti, man yëguma ko ndax yow chaque jour yaa ngi xool ba xam lekk nañu, naan nañu, et loolu je tenais vraiment à vous remercier. Dafa fekk ni rek dama war a ànd ak suma soxna yóbbu ko fa ma ko war a yóbbu ndax man maay jëkkëram.
Wàllu la naqari fii nag tamit nag.
Wallaay du dara.
Dara naqariwu ko.
Xam naa dafa jot ñu dem rek.
Kii daa yor dara lu mu yoree Juma Caam mi. Ay appartement lañ may wax. Waaye kii ay waxam waxuma ko. Sama yoon nekkul ci moom. Juma Caam mii laay wax. Gis nga waa kër ñoom Issa Ndiaye li ñuy def. Dégg nga naan ko ay appartement. Juma Caam da ngay dem.
Jërë ngeen jëf waay.
Cheikh.
Waaye père nag kii xoolal bu xasee ba sëy dootoo kilifaam. Sincèrement quoi, man il faut que tamit père Ndiaga Thiam tamit ñu wax ko dëgg de. Yow kii di magum jëmm dem ba sëy am jëkkëram nga bëgg koo fiiree quoi, maanaam fiiraange entre maam ak sët laa fi gis fii. Mais moom ni mu is fiiree Juma Thiam dafa ëpp man, ni mu koy fiiree dafa ëpp sax. Jigéen bu xasee ba sëy dootoo kilifaam de, même boo ko juree, même bu dee yaay papam dootoo kilifaam. Te Juma Thiam mi mun naa ne papaam sax moo la ci ëpp ay droit parce que moo ko jur. Yeah, jigéen bu xasee ba dem ba sëy saa yi mënatoo doon kilifaam tamit, il faut nga nangu loolu de père Ndiaga Thiam.
Ngeen di dem nii.
Merci beaucoup.
Juma.
Waaye seen génération bi léegi bii sëyatuñu te Yàlla tax. Waaw, ah waaw, bien sûr, parce que yow yaa ngi tëdd sa clim tiim la rek nga daal di sàngoo sa mbàjj dégg gongo. Ñun sëru dënk lañ daan fanaanoo, léegi gisatuñ ko sax. Boole kaag nag di boot di nax di nàmpal teg suñu fóot, soq baa ngi tege dem tool yaa ngi nii, ah lu nekk daj nañ ko. Te dañ daan yeewu fajar nag bala ñoo wàcc tekkis, dañ daan takk ni fas bala ñoo wàcc rek jant bi sox.
Loolu tamit c'est un autre problème au Sénégal. Maanaam Sénégal ñu ci bëri dañu gëm ni que sunu maam yi nañ doon sëyee jamono jooju ak jamono ji benn lay doon. Non, mën na bañ a doon benn. Ça veut pas dire que ni jigéen bu moderne di sëyee sëy moderne rek du jigéen bu baax tamit de. Mais tey jii on vit dans un monde boo xam ne xale bu jigéen bi am na ay dispositions yu taxaw ci kanamam loo xam ne mën na ko yombal sëyam. Mais pourquoi xale bu jigéen bi dem naan dafay yenu ay yu kenn xamul, ay mattaki, ay dem soqi, alors que tey monde bi avancé na foo xam te ne àdduna mën na gën a yomb, mën na gën a noppaliku.
Il faut ngeen xam ni sëy, Yàlla sunu borom waxu la nga daj ci coono. Sëy du coono saa waay. Sëy du coono. Kenn waxu la esclavage, maanaam da ngaa war doon benn jigéenu esclave. Non, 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 ça veut pas dire que ne suñuy maam dañ daan yeewu suba di dem di góobeeg di def yooyu rek, yow da nga ko war a def. Mën nga dund monde moderne bi, bëgg sa jëkkër, sëyal ko sëy bu rafet ba gërëmam, Yàlla suñu borom gërëm la ci loolu, te doo dund lu sa ay maam doon dund. Mais ñun des fois ñun affaire boobu la ñuy indi quoi ci xale yi, naan ay ñun démb nii lañ doon sëyee, yeewu rooti, yeewu ni xale bi soxlawu rooti parce que robinet bi ngi suuf. Yéen seen temps ay teen moo amoon, da ngeen di dem ci teen yi pour uti ndox. Xale bu jigéen bi soxlawul dem ci teen, robinet yee ngi fépp ci biir kër gi. Pourquoi ngeen bëgg koo teg coono boobu yëpp?
Wax ni yëpp awma ci problème boobu, lépp mën naa ko def. Dafa fekk ni dama sama yaram bi moo jagadi rek, billaay.
Nii la yaram
Sama yaram dafa jagadi, dama feebar kay, xam nga dafa feebar. Kii dama ragal ni est-ce que ëmbul sax. Am na ay jigéen yoo xam ne dañoo gaaw a ëmb.
Nii la yaram di jagadi. Waa baax na.
Baa ma dem togg.
Tëddal.
Déedéet.
Dama laa may congé.
Déedéet, bu fi naree am kay baa ma jóg.
Ah kay, maa la ko ñaan de. Maa ngi nii na ma daan def avant nga fii ñëw, di demal sama bopp marché, di dugg ci waañ bi, di raxas, di togg, di bale, mën naa koo def. Ndax sëgëm ba ma nekkee ca bàngooga laa ko daan def, marché bi ma yoree man kese sama kër.
Moo tax ma bëgg la jàppale.
Déedéet, bàyyi. Bés bu la Yàlla mayee ba sa xel dal ba dellu si ba nga nekkaat nogay ma nga nekkoon bi mu fi soog a ñëw, bu boobaa boo ñëwee ne ma yaay kat delloo ma samay lengi, ma jox la sa njël, dégg nga? Tëddal, xoolal, may naa la une semaine.
Waaw mère, man je ne pense pas que dafa changé.
Yow may doon yow dia booba la gars yi ñu la xaar. Yow kan nga xam fii bay génn di la.
Man deme wax loo ko laaj, deme demoon kër ñoom Lucien.
Nga ne?
Foofu la nekk. Fii boo togg fii boo du naan kaane kaju. Deme lekk kër ñoom Lucien mu jox ko man mu naan kaju.
Te soxma lool fii bu fi jéem a naan dara.
Lu tax du me naan?
Fii nee naa la kër gi du fële.
Ma ne déglu ma, man deme bëgg nga xam man seen nijaay man njagu la. Fii deme naan kaane kaju.
Xam naa da ngay naan, mais nee naa la fii bu fi naanee.
Lu tax du ma ko naan?
Sa kër jàmbur la.
Bu nekk kër jàmbur nag naan ma du ma naan, ma naan ko si me boppa.
Kii seen kër gi ci boppam na la transformé. Mais lii lépp nag da yow yaa ko fi indi, parce que bu fekkoonte ne ba nga ñëwee fenoo wan Sénégalais yi, wan waa kër gi fan nga from, mun naa ni coow li lépp du am. Mais lii yëpp yow yaa ko créé.
Mi nga wax ak man wax yoo xamante ne pour nga jéem a dem.
Daam, dama bëggoon ñu waxtaane sa affaire nijaay tuuti.
Waaw.
Xam nga sa nijaay ba mu ñëwee si kër gi ba tey.
Waaw.
Mu ngi fi bëgg a yàgg.
Dëgg la, waaw.
Gan nag boo ko amee da nga koy muñal tuuti.
Waaw.
Moom ba muy ñëw but bi lan la woon? Mooy que dafa la doon ñëw di la jël si.
Waaw, mu ne ma la doon.
Alors wër na la ba gis la. Mu ne la da nga war a dellu parce que sa yaay dafa feebar, n'est-ce pas? Loolu la wax.
Loolu la waxoon.
Alors léegi nag boobu ba tey mu ngi ci kër gi.
Waaw.
Waxul waxi ñibbi.
Waaw.
Xaw ma nag kañ la préparé wu pour ñibbi. Mais man li ma mën a wax rek mooy.
Waaw.
Kër gi moom mën amu fu ma ko yaatalal pour mu nekk fi.
Dëgg la.
Keroog daf doon xuloo ak mère bi.
Waaw.
Te xam nga mère bi dafa sikk.
Dëgg la.
Bu ñëwee nga waxtaan ak moom.
Waaw.
Nga ne ko patron bi nee na.
Waaw.
Jéem a dellu ba dëkk ba. Bu yorul paas sax man mën naa ko jox paas mu dem.
Monsieur bu góor mu wax.
Moo la ko wax.
Mais ne bu leen nga ko monsieur bu góor, monsieur bu jigéen.
Waaw.
Ma ne la fekk fii bu fekk defu ko wax mu wax mu fekk ma fii mu wax ma. Dégg nga xam François du caakaan fu.
Yow da nga gëmul ni moom moo wax lii ma lay wax nii.
Moo la ko wax. Lu mu bëgg ma génne fii.
Loolu la bëgg, man dama bëgg nga wax ma la kañ nga war a dem.
Ah, tey de am naa.
Kii ma gis ni kii bare pour ñibbi de, wala kii bu ñibbi yéen ñaar ànd rek bu sax sonn. Kii ñëw yàggagul sax ci kër gi di naan ay kaani kajoo ma ne mu dugg ci, nga foog ni kii di nga ko delloo noonu Guinée, xaw boo koy delloo. Waaw, yow noppalul sa bopp.
Naka njaboot gi?
Ñëpp ngi si jàmm, alhamdulilah.
Jàmm yàgg.
Tey de kontaan naa.
Maa la gën a kontaan, Mbaye.
Kontaan naa kan Diallo.
Kontaan naa.
Kontaan naa.
Waaw, sama ñëw tey bii de wax dëgg Yàlla mbetteel ak jaaxle.
Maar de taali.
Waaw, ndax sama doom Chacha dafa ñëw sama kër. Nekk fa ba ma jël ko yóbbu ko kër baayam. Te gisuma la, dégguma la. Te daara kër ba ma koy teg fii sa loxo. Ah, ay waxi góor nga ma wax. Moo tax gisoo ma fi, déggoo ma fi. Ma ne nag loolu lan la mën a nekkee ak lu xale bi war a mën a def ba tax yow mu ñëw sama kër boobu ba léegi ba ma yóbbu kër papaam te ba tey sa tànk jamu fa.
Wax nga dëgg. Man de li may njëkk a def mooy maa ngi tuub tey jéggulu kan Diallo. Yàlla xam na ni su ma xamoon ni Salimata sa kër la ñëw, tànkam yi du ma raw. Buy jug ma di ci topp. Ndax keroog amul lu ma waxul fii, mu jug ma topp ko, dama wax a wax ci biir néegam ba bëgg a dee. Mu ne ma dafay dem, ma ne naa ko bàyyi ba meram giif.
Waaye damaa foogoon ni kër yaayam la nekk. Te yow xam nga maak Aïssata Kane fi ñu jaar. Bëggul sëy bi tey, bëggul sama doom suba, bëgg ko ginnaaw suba. Te yàkkamtiwul lu dul ma ñëw ba mu toroxal. Te lii Salimata def sama defet la. Ndax su ma sañoon xale bi du génn ci sama kër gi. Salimata dama koy neexal di ko jaamu comme picc maag walaale.
Waaye sincèrement, mère Aara, yow moom yow neexoo défendre quoi. Yow man jikko yi nu mu tuddati waaye jikko yi Père Ndiaga Thiam rek laa commencé gis yow léegi. You know what I'm saying? Parce que yaa ngi fiy dugal affaire xeet, yaa ngi fiy dugal ne il faut nga am jabaru géwël, il faut que sa doom takk doomu géwël. Mu ñëw ci biir kër gi di la toggal ay ceebu jënu géwël ak ay soosu cuuca mbaay. Waaw, kon yow tey mun naa ni tey coow lii yëpp yow yaa fi indi. Su fekkoonte ne sa doom bàyyi nga ko ki mu nekkaloon, doo ko dugal ci Oumou Mbaye mii. Wala même su fekkente ni Sacha daf ko doon forcer pour mu takk une deuxième femme, mais na dem takk feneen. Mais yow yaa fi indi affaire mbokk, yow yaa fi indi affaire defaral mbokk geeg rafetal, parce que durant tout ce temps là dafa am loo xamante ne dafa yàq woon sa digganteeg nit ay Paco moomu muy sa frère bi, nga bëgg koo réparer, moo tax nga jël sa doom may ko ko quoi. Man de lii rek laa fi gis de, mais yow sa bopp xamoon nga ni que mariage bi bis boo Oumy Mbaye duggoo ci sëy bi, sëy bi du am problème. Yow loolu tu le savais depuis le début. Sincèrement.
Ndax bañ rek mu am la ko naqari, ndax man ko bëgg Papa Seck bëgg naa la, wutalewu ma ko baasi nag Ami Mbaye ci sama biir xol bi waaye.
Liss Ndiago dafa jël, Prince dafa jël, yëpp de def ko def la.
Déedéet, déedéet.
Moom lay xaar fi.
Déedéet, tos tos, xam nga lan la ki ngay xaar combat fii, mën nga fee toog ba màggat, kenn du ko jël. Ngay xaar combat.
Nee na combat Liss Ndiago lay xaar ak combat Prince. Ay, nee na combat Liss Ndiago, combat Prince lay xaar quoi. Avant muy ñibbi il faut mu seetaan combat boobu, Liss Ndiago ak Prince, comme que ñoom ñaar ay Ndiago lañ quoi.
Kenn jëlatu ko ci Kan?
Balla Gaye jëli na ko. Balla Gaye moo ko jëli ko.
Balla jëlu ko, day nappe nii rek.
Te dana jëli ko.
Déedéet, Balla.
Franc de pesi ko defee daanu ci suuf.
Waaye àgguñu ci pes, àgguñu ci pes. Kenn da kaa jëlul moom Franc, kenn jëlu ko.
Liss Ndiago naa ko bu mu pare si moom mu dem ko si Voilà.
Mooy moom Ndiago rek la faral ci loolu moom jaaxal.
Léegi naa ko jàppale Dama gis ko kër ñoom Liss dema dem foofu.
Waaw.
Dañu ma utali benn, dañu ma bëgg may.
Fi yeb la si yóbbu la parce que doo neex waxal monsieur bu góor bi.
Xanaa da nga toogaale si ginnaaw.
Dinaa wax ak monsieur bu góor pour mu wax ak yow.
Nekk nga monsieur bu góor, monsieur bu jigéen da nga wax mu ñëw fi dafi may fekk nga xam ma ne am lu caaxaan bu li may fontu waay.
Waaye ma fantoo yow waaw.
Fontu.
Na nga bàyyi.
Attention nga de.
Bàyyi ma de.
Dama wax.
Kii ñibbeegul léegi de. Daam sa nijaay bi demagul léegi de.
Waaw, du xeeb nobel. Yaay ju mu am doon koo nopp. Bàjjen bu mu am doon koo nopp, macha Allah. Te Sasa xamul lu dul sëy, te day sëy ba dee.
Alhamdulilah.
Waaw, li mu gis nag mooy dafa ñëw ne ma bàjjen, man ko naa ma ne ma dañoo def coalition génne pël bi pour dugal géwél.
Araam na koy naan sàngara.
Ma ne ko ah daara de bu dee def na loolu, def na lu ñaaw. Ndax maak moom depuis ci commencement dara ump ko ci. Gis nga li ngay wax sa diggante ak Aïssata. Maa ngi koy dund ak lu ko raw ak moom. Maa ngi koy dund ak lu ko raw ak moom, waaye man sëy bi moom naa ci am ndam rek. Te sëy bi da koy sëy ba dee. Ndokk ndax ba ma ñëwee fekkaat fi lii.
Alhamdulilah.
Sasa bu sëyul nu muy def? Man bàjjenam bi nee naa la man defar naa ba defar sëyu jinne ci TikTok bi. Kon man sa sëy Sasa daf maa jaaxal. Man yow yaa ma jaaxaloon ak Papa Seck. Waaye comme fekk naa fi lii, na mel ne ni Sasa mu ngi ci sa biir toog kër gi di sëy.
Alhamdulilah kan jàll tukulóor.
Ndax sëy
Ku defar ba defar sëyub jinne, sëyub nit du la war a të.
Déedéet.
Xam nga lu ma lay ñaan te di la ko sant mooy que nga fexe Chacha dellu ci kër gi, ndax xam naa ni waxu la li tax mu mer ba dem. Gis nga jabar ji umu mii mu tax mu mer, Chacha ko takk, ndax moo taxaw ni jëkkëram dootuma wér, di nga takk jabar ma dem kaw dikk suuf, ndax dama ne ko jigéen du la wuutu fii mukk, ndax diir bi gàtt na.
Waaye mère, tey moom ànduma ak yow. Sacha ba muy wax loolu waxul woon Oumy Mbaye de. Yow yaa profité ci message boobu noonu pour jéem a dugal Oumy Mbaye. Mais Sacha ba muy wax Paco naan ko ay may naa la autorisation nga takk une deuxième femme, foofu mbëggeelam ci jëkkëram rek moo ko yóbbaale. Parce que foofu bëggul woon jëkkëram am lu ko metti. Dara gënul metti nga góor yaakaar la nga ñëw di ko séyal mu leer na ni kii mënu la sax jëfandikoo. Je ne dirais même pas nga am ko doom, mais mënu yegg sa kaw, parce que boobu am na ay liggéey yu ñu def seen diggante. Waaw, kon kooku bu jëlee décision ne dafa bëgg pour sa doom dem takk ñaareel, kooku yërmande moo ko ci dugal, mais jubluwul woon pour wujjeeg Oumy Mbaye. Yow yaa profité pour bëgg defar sa diggante ak Fodé Mbaye pour jéem koo rafetal ndax li weesu woon looloo waral nga jël doomu Fodé Mbaye may ko ko. Nii la affaire bi demee.
Te bëgguma sa ndey reeñu doo Mës a am wujj mu dee ni ma Papa Seck dina takk jabar.
Tey moom accord ma ak yow.
Ma xam ne nag la ngay tàqee kéwal mu dem ca àll ba, nga dàq ko mu jëm ca kër ga.
Waaw, kon kay mi ngi noonu, yow yaa def erreur, yow yaa def erreur. Sacha ba muy wax pour ñu takkal ko ñaareel, waxul woon Oumy Mbaye. Yow yaa ko forcé Oumy Mbaye, yaa ko forcé Paco.
Mon amour.
Comment vas-tu?
Fii fi nga maa jox loxo duma la nuyu. Jubóo kanam.
Kay kay.
Kii. Ça va?
Loo waxati?
Xoolal tey balaa dara xew. Ba xam ne fii ngay reeree tey. Amul damay guddee, sama kër laay reeree, amul dara, fii ngay reeree. Fa nga jëm jeeg la, man jeeg laa, fii ngay toog reer ba suur soo ko dem.
Oui, yow bëggal rek. Bëggal rek.
Kon neex na. Waaye waxuma loolu de. Bébé, coow li bari na de. Yow takk gi am rek coow li tool nii. Man moom tiit naa. Mosuma xam ne dina indi coow li yépp.
Je l'avoue nag, man xamoon naa ne situation bi dina compliqué trop, mais pas à ce point quand même.
Mais man li ma ci gën a jaaxal mooy léegi Sénégal xale yi jigéen ñi ci bëri ba ay la ñuy wut, ah, ñu ci bëri si ñoom wutatuñu jeunes yi, parce que xam nañu jeunes yi mënuñu yor jabar. Yeah, xam nañ jeunes yi mënuñu yor jabar quoi. Dëgg la, xëy na paa bi mën naa bañ a dëgër yenn dëgër yi ci biir néegu sëy bi, mais paa bi daf leen di sécuriser quoi. En fait paa bi daf leen teg ci benn situation boo xamante ni seen vie du difficile. Te léegi monde bu ñuy dund saa dafa metti. Xale yi jigéen ñi ñoom il préfère sax nga bañ leen satisfaire ci biir néeg bi, mais nga teg leen ci condition bu baax boo am duñu souffrir, duñu dund pauvreté, parce que ñàkk dafa metti, ah, ñàkk ak taqale moo gën a metti ci àdduna. Bëgg soxla mënoo koo faj. Moo tax ñu ci bëri si ñoom il préfère dem sëy góor bu leen mën a yor que ñuy sëy jeune ni ñoom, koo xamante ne mën na leen ci biir néeg bi. Sëy tamit nekkul ci biir néeg bi kese, ah. You know what I'm saying? En tout cas daal lii moom temps yi seetlu naa ko Sénégal quoi, ci année yi ñu génn, xale yi jigéen ñu bëri jëkkër bu leen mag rek la ñu bëgg. You know what I'm saying? Soo leen dégg sax ñu dañ naan man 40 ans jëm kaw laa bëgg, bëggatuñu xale bu am 20 ans wala 30 ans, parce que tout simplement paa yi dañoo responsable.
Ah.
Waxoon naa la ko de, waxoon naa la ñu wax ko maam Codé.
Déglu ma, yow moom loolu bu ko wax, parce que bi mu ne la bàyyi ma gérer ko, man je sais quel discours tenir am maam Codé, yow yaa ne da nga koy wax. Gis nga fu mu ñu yóbbu actuellement.
Fi ne man moom dama jaxasoo, jaaxle ba xamatuma lan laay def ak lan laay wax, franchement.
Non, dégg man par contre xalaat naa, gis nga idée dellu Côte d'Ivoire bi mu la doon wax. Fi mu toll nii moom il faut ñu pause ko.
Fi mu ne moom waxu voyage bi, wax dëgg Yàlla nañ ko jël ñu teg ko ci suuf. Te ma wax la benn affaire, man damaa ñëwantal maam Codé de.
Non mais pas plus que moi. Et te le pire mooy que.
Yow nga sëy ak papaam ba pare naan dama ko ñeemantal. Ay man lii mës naa ko wax ci série Fassema ne gis nga jigéen ñu ci bëri seen ànd yi dëgguwul. Ñu ci bëri si ñoom dañuy ànd, mais ku nekk day teg sa morom bët. Seen ànd en général day bëri jalousie quoi en fait. You know what I'm saying? Yow comment ça fait nga ànd ak sa copine, yéen ñaan ngeen di ñëw, parce que tout simplement jalousie la rek. Moom mi ngi sëy paa bu ko mën a gérer. Léegi yow nga ne yow di nga wëlbatiku jël papaam. Xanaa booy sëy ak paa sax nga sëy ak keneen, parce que moom sëyul ak sa papa. Mais c'est que Sénégal chaque fois yéen da ngeen di gis des fois même ay groupe xale jigéen yuy ànd naan kii naan kii copine, kii naan kii bestie, ngeen gëm loolu. Loolu c'est pas vrai. Jigéen ñu ci bëri seen ànd dëgguwul. Gis nga góor su xasee ba ànd ak ay niggasam nu muy réyalee, jigéen réyalewul noonu. Jigéen ñu ci bëri seen ànd dafa fake. Ñu ci bëri si ñoom seen ànd intérêt la, ku ci jekku sa morom da nga koy rendi. Waaw, mais lu ci bëri nag soo leen gisee ñuy tàppante di lonkonte copine maay best yi, dugg na fii génn na fii, di snap di def ay vidéo, ngeen foog ne ay xarit lañ. Non, non, dëggul de. 95% seen relation dëggul, jigéen ñu ci bëri.
Fi mu toll nii bu ma koy woo du ma sax wuyu. Mais ça se comprend hein. Vraiment li mu découvrir wendoo betteel bi dafa bëri ci moom.
Bébé, yow amul loo ma waxoon.
Tu parles de quoi? Lan laa la wax?
Ah, si situation bi xanaa.
Oh Abi, Abi, tu es au courant de tout. Maam ko du réaction, mais ça se comprend.
Baax na.
Elle est déchirée loolu.
Waa léegi yow, comme que demuñu Côte d'Ivoire, fan laay sëyi? Waxu sëyi bi waxoo ci de. Te xam nga ne mënuma toog fii rek jëmale suba. Sam papa rek démb nee na ma yow kañ ngay sëyi.
Xanaa ma kañ ngay dem de.
Ça, c'est pas un problème. On en reparlera. Loolu moom na sa xel dal.
Non, xanaa kay sama père bi ñemewul yóbbu xale bi ci kër googu quoi. Père bi ñemewul loolu. Père bi ma gis ni ñemewu ko yóbbu ci kër mère bi pour muy sëy ak pour muy wujjanteeg mère bi. Loolu dina créer beneen problème. Loolu dina créer beneen problème parce que maam Koddu moom dafa jàpp ni que mère boobu moo yaayam, te épisode yi passé sax mujj na yëg ni que mère bi juru ko. Mën na mujj na yëg ni mère bi juru ko, kon mën na jàpp ni dañ koo trahir fépp. Mën na jàpp ni papaam da ko trahir, kii mu jàppoon yaayam da ko trahir, copine am da koo trahir. Yeah, kii mu xale bi moom père soo demee ba takk ko booy, man dama gëm benn affaire quoi. Gis nga góor dafa am benn âge boo xam ne boo fa yeggee, soo demee ba ne da ngay takk sa moroomu doom, amul problème, mën nga ko takk. Man dama gëm ni mag mën na sëy xale su dee mën nga ko, you know what I'm saying? Mais bul ko jël di ko yóbbu sa kër famille muy wujje sa jabar bi nga xamante ne moo jur sa doom. Xale bi ak sa doom ñoom maase. Loolu c'est de l'humiliation, c'est du manque de respect. Sa moroomu doom, maanaam yow sa doom bi nga jur di yeewu di gis ni kii moroomam bii dafa fanaanoo ak papaam, soo ko mënee da ngay wut appartement wala kër boo ko dugal. Loolu laa gëm quoi. Mais jël xale bu ndaw takk ko ba pare ba koo yóbbu sa aaw muy wujjanteeg moom, loolu amul sens.
Takk di nga sëy.
Ci dëgg-dëgg.
Na sa xel dal, loolu du benn problème, naa ko gérer.
Waaw, ma loolu loo bëgg ma toggal la reer?
Oui, man yow loo bëgg bëgg naa, loo bañ bañ naa.
Bëgg naa li.
Jox naa la sama bopp, defal lu la neex.
Nga ni wax.
Déglu leen.
Te gu rëy gi ngay woote nii di lan la lu xew?
Man ko damaa jaaxle Caam.
Waaw.
Ndekete maam Koddu daa juru ko.
Hey ay.
Ay, tey laa waaru nag.
Yow iye ku la wax loolu?
Moom moo ko wax. Moo ko dugg di jooy, fëgg fii ma ubbil ko muy jooy, man sax yekk na ma ci lu ko saf.
Ku ko wax?
Man xaw ma sax, xaw ma ku ko wax.
Ni maam Koddu.
Mu ngi ci kaw, dugg na néegam tëju, dugg naa fa fëgg ba sonn, lijjantiwul sax.
Xaw la wala xawatu.
Waaye ndax ku ni muy noppi di lim lim di dem ak di ñëw nii yëpp, ak keroog li ngeen fi doon wax yëpp, waxi wax jooju dégg naa ko demee dafa ma leerul woon. Ndekete yow Caam lii yëpp xam nga ko ne pat ak moom, waxoo ma ci dara.
Way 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 way, ki ko ne gi yëg na lu métti.
Dégg naa noo juddoo ñoo juddoo rek, waaye man xaw dara leeru ma ci woon, mu may doog a leer.
Tëjal sa làmmiñ wi. Tëjal sa làmmiñ.
Damaa tiit di la bett mën la.
Tey da xam naa ne bu la neexoon nga woo Youssou Ndour organiser sabar.
Ah, damaa tiit di lii daa yàgg di. Dafa lu fi ma dikkee kaw. Waaye Caam noo mën a nëbbee nii?
Mais man li durant tout ce temps là sax man foogoon naa ni que mère bi yëg na ko, parce que jour bi père bi jour papa maam ko du ñëwoon di àq ci père Ndiaga Thiam, jour boobu noonu man je croyais que ni que père Ndiaga Thiam daf ko wax soxnaam si, moo tax wax ji génn. Kon ndekete soxna si mi ngi koy door a yëg nii. Ah non, yéen seen famille bi booy seen coow famille bëri na trop. Bu ñu génnee fii tamit am na beneen secret bu père Ndiaga Thiam xam ci kër ñoom alkaali, maanaam yi ayu Marème Sall. Am na lu ko père Ndiaga Thiam xamal. Mais est-ce que tamit man bee page dama doon xalaat, est-ce que du yaayu Marème Sall moom moo jur xale bi, moom moo jur am Koddu? Parce que ñu ci bëri si yéen boo leen fàttaliku première saison bi mooy ba Marème Sall di daanu noonu di am crise, après jaaree fa génn àdduna ci série bi Sumbulu. Soo leen fàttaliku épisode boobu noonu, jour boobu noonu père Ndiaga Thiam mi ngi jàkkaarloog yaayu Marème Sall di ko wax loolu, naan ko xale yi xamuñu mais man xam naa. Mais est-ce que du kon yaayu Marème Sall moom moo am ak doom ak papa yi maam Koddu mii? Est-ce que du yaayu Marème Sall moom moo jur maam Koddu?
Yow war nga maa wax waxi nëbb.
Waaw, la ma ko nëbbee?
Yow kañ nga xam ne Juma Caam seex la nga nëbbu ma ko ay at ba juma matub sëy.
Waaye ci wax jooju lu ko fi indi?
Li fi indi wax ji moo fi indi jooja.
Waaye yow lii lu ne këtt ne jonn la, yow lu ngay boole lu passé ma fàttali lu yàgg.
Yii de waxuma la yow Ey, sa yoon new ci.
Trying is a long time. Nobody's gonna take my baby. 'Cause I know, oh, oh. Nobody's gonna know. Trying is a long time.
Daa gëmmentu de.
Daa gëmmentu kay.
Daa indi ma yóbbu mu nelaw. Ami Mbaye.
Ma ko jotaat teel say loxo. Ma ko bàyyi boo génnee ci mbedd bi rek bëgg a ñëw directement fopp xale bi. Kii bébé la.
Yow kii jabar ci mi ngi wujjeeg Ami Mbaye nga tuddee ko doomam tamit. Yow tamit yéeme na de. Léegi moom fii ba la léegi yow ma li may laajte mooy bis bu jamono ñëwee ba yàgg Ami Mbaye ngeen divorcé tamit, loolu tamit ce sera un problème de. Yow yaa ngi ko tuddee doom ba pare yéen ñaar tàggoo ngeen, léegi bis bu ñëwee yéen ñaar ngeen divorcé nag, ah Loolu tamit c'est un
Waxee dafa am ay bactéries ci mbedd nga jóge, da ngay dem nga raxasu ba pare.
Mu xëy kaay ma wax la dara.
Au moins nga raxasu sax, change sa yére yi, sol sa yére de rechange.
Dama doon jàpp de jàpp fomp. Yow kii pour yow yaa ma ko gën a bëgg mu xëy.
Waaw, gën a bëgg.
Kii de loo ko protéger si hygiène rek, jàppal ne man maa la ko gën a protéger. Ah, bàyyi li ngay def fay, raxasu naa waay, laal naa gel bi léegi, jox ma ko ma yóbbu ko mu nelaw.
Tëdd.
Indi ko. Ami Mbaye kay.
Eh eh, Ami Mbaye lan? Xam nga nag lii moom may joteex yow. Xaw ma danga may xor ñoñal, xaw ma danga may naqaral.
Turam laa ko woo.
Non mais lan moo tax nga koy woowee noonu?
Mais noonu la tudd.
Tuddul noonu, danga maa tooñ, xoolal xoolal bu ma tooñ.
Umu Xayri, mun a bàyyi ci défense bi ngay nekk rek, li romb nañ ko.
Tuddul noonu de, tuddul noonu.
Man sama nijaay mer garaawul, am naa fi ma koy jaar. Kumba Taal mere na ma, aw ma problème boobu. Fatim Taal Caam mere nañ ma, mais yow rek laa xam ne yaa ma mën a mere ma.
Waaw, parce que man nga tooñ.
Jox ma kii waay yow ah.
Yaa defal nànk ma jox la ko.
Indi. Ay mi ngi lay nduroo si nag de. Gis nga ni caprice yi ngi fudd nii. Ah la ba la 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 ba ba ba.
Boo waxee rek mu mel ni xutbakat, wax rek la mën, wax na ba yàqu. Ci moom rasta mi dafa deñ rek, wax ji gën a bëri.
Ras yi daa dañ xanaa ñett ras yoroon xaw ma ñeent.
Mu xeer ma bëgg nga forte trop si li ma lay waaj a wax nii. Maa ngi lay bëgg a wax lu garaaw, lu doy waar, ma bëgg nga avaler ko.
Est-ce que mos na maa wax lu garaawul?
Waaw, maa ngi wax ak yow mais sama xol neexul. Am jot police teg na ko loxo ba jàllale nañ ko.
Juddub jàmbur sa yoon newu ci, te bu ma dégg nga wax ak maam kodd ni ko ndax jong juru la, xam naa sa jikko, ndax yéen jigéen lu ngeen xamal nit xase ko ko, xam naa la.
Kii sequma ak moom dara, man ak yaayam la, waaye du man ak moom. Lan laa koy xase?
Ko wax. Lii lu yàgg la.
Yéegal lijjanti sa kii te dimbali ko moo gën. Tëjoom gee xamoo li muy def ci kaw lan la. Lan laa koy xase? Ay man ndaag mi ndekete ndaag jurul kii, naka jekk ma xam ne jurul ko. Kii bu ko juróon du ko utiliser nii, doom joo jur doo ko jël di ko. Daa ilaha illallah, ndaag
bon. Yow tee maa ñëw sa gémmiñ gii. Du tëj sa gémmiñ gii.
Ah tey moom bési wax la nag caam lii.
Eh. Safara wi di tàkk nga ci yokku mat. Tëjal sa làmmiñ wi te
Am na yenn secret yu gën a garaaw.
Donc xam naa ne du ñëwaat. Parce que wax naa la ko ci début bi, boo gisee ma la doon wax naan Maam Dior nañ ko rawale balaay lii di am, man xamoon naa ne lii day am parce que Ali Mamadou mënul génne noonu si situation bi li mu def ak Maam Dior. Foog ñu creuser enquête bi ba xam lan lañ doon doyee xale bi ba dara. Amu xayri, man bu ma seetaanee rek nekk hypocrite.
Kii de yàlla bu
Parce que mënuma bëgg yaay bañ doom wala bañ bëgg doom bañ yaay. Parce que bu dul dara mook sama doom ji ñoom bokk benn ndey.
Mais Maxu, lii c'était prévisible ñu jàpp Mame Dior. Qu'on se dise la vérité. Na assumer rek parce que moom moo ko def, nañu waxante dëgg.
Mu xayri, xam naa da ngay wax ni rek pour wax. Parce que Mame Dior lu mu mën a demee sidit la, doom la. Mais bul bokk ci parents yu nga xamante ni musiba day dal seen doom ñuy dur ak ñoom, déedéet. Ndagam man mi nga xam ne ndeyam laay denc la affaire bi affecté. Maa ngi wax ak yow mais je pleure, sama xol neexul. Dinañ ko wutal avocat, assisté ko, di dem di ko visiter ba mu xam ne fee mu nekk wéetu fa. Te loolu laay xaar ci yow. Day toll moment yoo xamante ne doom day soxla ndeyam. Taxawu ko, jéem kaa mettre ci condition yu baax ba bu gestoo gis ma. Te noonu laa bëgg bu gestoo gis na yaa ngi ci kanam. Boo xalaatee ne sa sidit a dem rek, say rangoñ dina tuuru. Maam Dior da laa soxla moment bi. Taxawu ko, sa doom la.
Ragal naa ne nag maire bi li mu nar a dégg dafa nar a bëri nag de, parce que soo leen xoolee moom sûrement yëgagul ni que Mame Dior Maxu ëmbal ko quoi, parce que ñun ñëpp xam nañ ni ci début série bi dafa doon wax ni que Maxu moo ko ëmbal. Mais soo leen fàttalikoo jour bi mu demee ci Ali Mamadou, jour bi mu demee ci Ali Mamadou pour ne ko affaire yooyu noonu, que deal bi mujj na éclaté, mujj nañ koy ay tout, dégg ngeen ko jour boobu mu naan ko yow yaa ma ëmbal. Mais sûrement yaayam ji mère bi yëgagul ni que doomam Ali Mamadou moo ko ëmbal, ñoom ñi ngi jàpp ne Maxu moo ko ëmbal. Kon sûrement Mame Dior moom fu ne jaar na fa quoi, moom fu ne jaar na fa. Te Maxu tamit, Maxu sooy xool Maxu du nga ah.
Rose, c'est un vrai nante, parce que début bi xamoon ne ni que xale bu jigéen bi du ci moom la doon nekk. Ndekete durant tout ce temps là, ndekete Ali Mamadou moo ko ëmbal. Sûrement yow yëgu ko loolu quoi. Xam naa bis boo yëgee ni Ali Mamadou moo ko ëmbal moom dina gën a metti. Waaw, suñu génnee foofu tamit, xale bu jigéen bi dafa ëmb ba pare nekk biir kaso. Waaw, ce sera vraiment compliqué, ce sera vraiment compliqué. En tout cas daal mi ngi noonu sama gars yi. Choumi TV daal lii rek laa indi woon. Série bi nag, xam rek yenn saa yi dama ciy gëj a chronique quoi, parce que jour yi muy génn moo tax. Waaw, du chaque fois buy génn rek laa ciy mën a def analyse. Waaw, incha Allah sûrement di leen jox rendez-vous d'ici bientôt. Xam naa koor gi jeex na ba pare. Su koor gi jeexee ay quelques semaines après rek, incha Allah bëgg naa commencer live yi ma doon def. Waaw, Choumi TV di leen wax ne yéen ñiy door a teew ci page bi, dugg leen ci biir page bi ngeen abonné sama gars yi. Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew, mais aussi des fois damay waxtaanee série Even Prod, you know, seen série xaalisoo, série bété bété, série timis, affaire yooyu. Waaw, kon dugg leen ci biir page bi ngeen support page bi. Choumi TV di leen rappeler encore une fois sama gars yi, bouton j'aime bi dana am na solo. Ñu ci bëri seen gis naa ne yéen a ngi ci lu ci bëri. À chaque fois su ma dugalee vidéo da ngeen di aimer, da ngeen di partager. Choumi TV di leen remercier ci loolu, dina wax ni vraiment awma seen fay. Waaw, sûrement sama gars yi di leen jox rendez-vous d'ici bientôt incha Allah. Peut-être xëy na d'ici demain série xaalisoo, restez connecté. Série xaalisoo moom jour yi muy génn dina disponible pour mu def ci analyse quoi. Waaw, Choumi di leen bëggee lu bari doole, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen jox rendez-vous incha Allah ba demee incha Allah série xaalisoo. Wax ni peace and love.